Monsieur le préfet Djibi Diallo, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ay garaatam te dolli ko sutura. El Hadj Mor Gueye sopp na bi ca Thiès, di ko ziar. Boubacar Faye ca Guinée, maa ngi lay béggee mon frère ak sa soxna, di la ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax. Tey nag maam Ami laay jiital, soog see teg El Hadj Matar. Waaw, tey moom maam Ami laay jiital, soog see teg Cheikh Matar. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, di nuyu kilifa diine yëpp. Xam ngeen ni altine bu jot, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, di ngeen fi am Adja Ndak, macha Allah, yal na Yàlla bàyyi ko xelam ci ay kàddoom, waaye ci yeete, macha Allah. Foo romb, wax dëgg Yàlla, ñu lay laaj soxna si. Yal na Yàlla dolli ko wér ba mu mën di toog li nga xam ne mooy mission ci société bi, Yàlla bàyyi ko ba mu yeggale ko. Adja Ndak, maa ngi lay ziar bu baax.
Hadj Ndiaga, maa ngi lay fay, di am mbégte ak bànneex di feggo ak yow, macha Allah, di nuyu koo xam ne ñëpp ñi nga xam ñu ngi seetaan à travers la Sen TV, di nuyu Mantulaay, na mën nañ ko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, jàmm këram ak jàmm njabootam ci barke Yonent bi. Di nuyu suñu waajur yi, macha Allah, toog di ñu seetaan ak magaay gi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu wét ba ci kanam. Di ndokkeel nag tey sama nijaay El Hadj Mansour Mbaye, doon màggal naski yu Amadou Mbaye Maodo bi, di ci ndokkeel képp ko xam ne sët nga ci Amadou Mbaye Maodo Yaasin Dégeen rek, ñu ngi lay ndokkeel, di ñaan Yàlla mu yàgg ko fekk at yu bare bari. Di ndokkeel na fi Jaañ sama rakk kor Pabli, macha Allah, bokk ndey sa fetu Makaalu ak Maam Fatou, di leen ñaanal Yàlla yokk seen jàmm. Di wax la bienvenue madame Faye, ah Daba Camara la parisienne, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kor Sidi doomu Ndar bu mag bi, maa ngi koy wax mu dal ak jàmm ñëw ci Sénégal, Yàlla defal ko jàmm. Tey nag Njaga, ma am yóbbante bu neex bu ma lay jox, bu jógee ci Adja Marema Thiam.
Marema Thiam, madame Thiam.
Épouse suñu papa El Hadj Iba Der Thiam. Nekk une grande dame, une grande intellectuelle, nekk jigéen boo xam ne li ñuy wax enracinement et ouverture. Macha Allah, mu nekk une dame de cœur, jigéen bu am valeur, bu xam li mu doon, xam fi mu bokk.
Macha Allah.
Xam li mu nekk, di ñu apprécier, sopp ñu, bëgg ñu, ñu ngi ko koy delloo ak tous les honneurs nag, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ak xam-xamam. Di nuyu nag bu baax madame Diouf Fat Senghor, di directrice su camp pénal. Di ñaanal ñëpp ñoo xam ne ñu ngi fi, Yàlla delloo leen seen njaboot te ñu bañ fa dugaat, te ñu fa duggul Yàlla buñ fa dem ci barke Yonent bi. Di ñaanal daal, di nuyu Njaga, képp koo xam suñu soppe nga, di suñu xarit, te mënuñu la tudd ndax mënoo lim ñëpp. Di leen ñaanal Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Jërëjëf Sen TV officiel, xaritu Mantoulaye yi, ku ci mel ni Biti Diop moo njëkk a commentaire, moo ngi lay nuyu bu baax a baax. Ko jëbbi tey Thiam, moom mooy it wax dëgg Yàlla moo ngi suivre, may na ay kër yu bari. Mbène John moom it wax dëgg Yàlla moom it moo ngi rafetlu émission bi, macha Allah. Dañuy daal di ànd ak waa Régie dem déglu ji thème bi, suñ ñëwee def ci ay jàngat.
Njaga, billaahi, des fois sama xol bi du neex, te aussi bopp bi day ubbu. Sama Njaga, bu ma amee à l'âge de 2 ans lañ ma joxe woon sama maam. Moo ma yar Ziguinchor. Par exemple sama rakk, sama papa rakkam, kii nu mu tudd sa yaayam rakkam la ma tuddee. Léegi ma nekk ak samay bàjjen. Sama Njaga, man dama kii nu mu tudd, bu ma nekkee xale dama dund ci violence. Xam lu ma la wax, lu ma def tonton Njaga dañ may dóor, di ma def yéeni. Tonton Njaga, dem naa ba ama l'âge de 18 ans, ci laay door a xam sama papa ak sama yaay.
Lu tax nga soog a am 18 ans soog a xam sa papa ak sa yaay?
Parce que man instant boobu noonu sama yaay xaw ma ko. Su ma laajee sama maam ana sama yaay ak sama papa, sama papa rakk kiyam la ma tuddee yaayam.
Yaayam la la tuddee, waaw.
Rakk yaayam la ma tuddee, yaayam bu ndaw. Mais instant boobu sama xaw ma lan la, sama maam da doon bañ ma xamante ak sama papa. Waaw, man maa ngi juddu le 18 mars 92, mais jamono boobu noonu dama amee à l'âge de 2 ans lañ ma génnee Tamba, yóbbu ma sama maam Ziguinchor.
Bi jur bi sa rakk maam bi jur sa papa.
Comprendre nga? Léegi ñu yóbbu ma fa, mais tonton Njaga, sama bàjjen yi lu ma def, su ma tojee kaas ak tonton Njaga dañ ma doon dóor. Tonton Njaga, sama pooj yi fii ay cicatrice kese la, ma nekk ci torture. Ba nu ma amee 18 ans laa mujjee fipp ba ma xam sama yaay ak sama papa. Mais après ma dem ci sama yaay, xam nga, ma expliqué ko sama yaay, mais après sama yaay ñëwaat na ba Ziguinchor. Dëkkandoor yi wax ko man lu may dund, ñu ne ko yow lii erreur la, nooy jëlee sa doom à l'âge de 2 ans nga joxe ko ba nu mu amee 18 ans. Mu ne leen wallahi sama doom def naa tout pour gis ko. Sama yaay na ma baal ma ak, parce que mu ne ma yo benn jour damaa dem marché yoo di jaay. Mu ne ma kon sama bàjjen daa ñëw complot ak sama papa, comprendre nga, ñu yóbbu ma Ziguinchor. Mu ne ma instant boobu man xawma Ziguinchor, te période boobu période rébellion bi, ñemewul ñëw Ziguinchor. Comprendre nga?
Mu ne ma baal ma, mais après bu ma jógee foofu, ma yaakaar ni sama coono dafa jeex, ma demaat ci sama benn bàjjen. Falaa continuer sama jàng.
Lu tax bi nga amee 18 ans sa papa nekk, nga nekk ci say mbokki papa ba pare sa papa xamoo sa papa?
Ah, aussi tamit sama maam tamit moo defatoon effort, sama papa tamit seetaan ma, man xaw ma, je ne sais pas, comme moom mayee na rek. Daanu woon ñëw, daanu ma woon ma woo, du ma woo, du ma nemmee ko. Man dem naa ba tonton Ndiaga, dama dem ba man dama doon jooy, man naan man est-ce que man am naa ndey ak baay? Après sama yaay expliqué ma, mu ne ma lépp paa bi la, parce que yow bi nga nekkee xale dafa yoot complot yóbbu la Ziguinchor. Après bu ma ñëwee wax naa sama papa yëpp, man du ma doon dund. Mais après fii à mesure da ko mujjee gis. Après à l'âge de 18 ans bu ma xamee sama yaay 2010, dama ne woon carrément man doy na Ziguinchor, man dootuma dem. Sama papa ne ma dellu rek, amul problème, comme Yàlla baax na. Tonton Ndiaga, ma nekk fa jàng-jàng ba ni ma amee entrée en sixième. Léegi nag sama bàjjen ne ma léegi da ngay ñëw Thiès. Tonton Ndiaga, ma jógee Ziguinchor dem Thiès, may jàng, mooy sama cousine papa bi. Tonton Ndiaga, kii torture bu ma defal amul.
Yow bi nga am 18 ans nga xamanteeg sa papa ak sa yaay?
Waaw, si laa xamante
Mais boo fekk na yow âge nga pour am entrée en sixième?
Non, fekke boobu noonu man kii ni maa ngi collège.
Ah ok, d'accord, voilà.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi après nag sama nu mu tudd sax, après nag sama papa ne ma delluwaatal. Comprendre nga? Comme tamit aussi bu ma nekkee xale dama jox sama maam, xam naa pour nanguwaat ko day rus.
Waaw.
Mu ne ma demal, parce que moom dem na ba am ci ay preuve, dem na ba sama dëkkandoor yi woo ko, expliqué ko lépp, ñu ne ko xale bi dafa torturé fii, parce que man dama dem ba man sama xol, man dañ ma doon dóor, su ma tojee kaas ñu dóor ma. Tonton Ndiaga, 5 heures du matin laa doon jóg, may liggéey ba 6 heures du matin. Tonton Ndiaga, dem école ñëw. Léegi ma yaakaar ne torture boobu jeex na, am naa entrée en sixième, maa ngi collège, mais sama benn bàjjen jël ma, ma nekk Thiès Mbour 1, ma nekk ak moom foofu, di nekk ak moom, di dem, xoolal may jàng collège di ñëw. Tonton Ndiaga, sama bàjjen di ma torturé, sama bàjjen dem na léegi ba man dafa yàq sama vie. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Dama dem ba feeñal secret luñ xam nga man luñ ma doon torturer. Sama papa woo ko ne ko comme man da ngeen di dem ba torturer sama doom, dama bëgg ngeen delloo ma sama doom, parce que man Thiès man dama doon sakk, parce que dama doon yeewu 6 heures du matin liggéey, pare dem école. Après ma dem ba loolu mënatuma ko, te heure bu ma ñëwee damay sonn, ma dem ba ne ko man mënatuma, parce que man xale laa, li ngeen may teg mënatuma ko. Ma dem dëkk sama benn këru copine. Mais sama bàjjen daf ma wax benn wax, mu ne ma bu soobee Yàlla yow mii doo musa am jëkkër. Tonton Ndiaga, tonton Ndiaga, damay am ay nit yu baax ñoo xamante ne dañuy bëgg pour soxna, mais tonton Ndiaga dañuy ñëw wax ak samay parents ba ñu jàpp décision. Tonton Ndiaga, man dama leen gis fu ma dem ñu ne ma liggéey la. Te carrément sama bàjjen daf ma ne bu soobee Yàlla doo yow doo am jëkkër. Billaay sama yaay moom may jàppale fu nekk, may dem di faju, damay am ay nit yu baax franchement. C'est loolu noonu day ronger sama xol, sama xol day métti. Des fois damay toog may jooy. Damay am ay nit yu baax, wax dëgg fay Yàlla, dañuy dem ba waxtaan ak sama yaay, sama papa. Ma ne gis nga sama papa mi ngi noonu, man lu ma la doon wax. Sama papa ne ma man xam naa ne samay mbokk baaxuñu, mais coloré tax comme man dama la tuddee sama rakku yaay. Mu ne ma jox ma sama turandoo, dinaa ko yar. Mu ne ma loolu moo tax, mu ne ma man si daanoon naa woote, mais mère bi moo ko ne bàyyil woote bi, parce que booy woote xale bi day dem ba xelam nekk Tamba. Léegi bàyyi ko fii, dinaa ko yar yar bu rafet. Mais tonton Ndiaga, man sama xol des fois damay toog, damay am lu ma métti. Wallaahi damay gis nit ku baax mu waxante ak man, mais sama bàjjen defu ko man kese, parce que yor na sama doomu magam. Kooku noonu ba tey tonton Ndiaga am na 35 ans, amagul jëkkër. Mu defaat ko rek ko jëkkër moom, soo nekkee ci moom boo leen jotee tuuti rek da lay tëkku. Tonton Ndiaga, man affaire boobu moo jàpp sama xol, damay am samay nit yu baax, xoolal ma wax ak ñoom, mais xoolal pareil, parce que man sama yar neexul, sama yaram dafa dem ba nekk ay cicatrice, parce que lu ma doon def dañ ma doon tuur. Man damay jooy, man naa lii kenn lay jëm, mais man lu ma gën a métti tonton Ndiaga, ma dem ba toll ci sëy, ku ma waxanteel ah day yàqu. Wallaahi des fois damay jooy, ma ne man lan laa def Yàlla, damay jooy wax ak sama yaay, sama yaay tout le temps mu may encouragé, mu ne ma muñal baal ma ak, parce que man su ma xamal lii nii yëpp man dama la mos a joxe. Samay xarit yi ma fi woon de Ziguinchor ñëpp a am jëkkër. Man des fois sama bàjjen daf ma tikku, mu ne ma parce que yow dangaa ñëw jaxase ñu ak sa ak kii nu mu tudd sax ak kii sama pap, parce que man damaa dem boo sama pap vérité bi encore suñuy dëkkandoo yi nekk Ziguinchor ñu wax la ñu ne xale bi dañ koy doon dóor, te nag damay toj caas, samay rax ndam ma toj caas, dañ ma doon dóor ba man damay découragé. Su ma wàccee école balaa xoolal, su ma wàccee 1 heure, 2 heures, su ma fekkee si yoon bi tonton Ndiaga, su ma ñëwee dañ may dóor ba man dama mën a def dara.
Ah, école ba daa sori woon.
Dafa sori woon ba pare su ma ñëwee torture, damay raxas ndab ba sonn. Ba tey sama papa kersa boobu moo dox sama diggante ak moom, mais man fii laa nekk Dakar, lu ma am dama koy bokk ak ñoom, damay jaay parce que jamono bi Waaw, ñoo ngi sëy, mais sama papa dafa dem ba rus sama diggante ak moom, kerse da ci des.
Sëy ba léegi?
Mais man lu ma gën a rongé sama xol benum sëy bi mu yàqal ñu sama àdduna, comme nga waxaan kel ba ma bëgg a génn, des fois damay rus sax, damay toog ak ngeen mu ne ma yow looy xaar pour sëy, may am samay nit yi baax, barke Mouhamed.
Jërëjëf mbokk yeeg xarit yi, déglu nañu li nga xam ne moom mooy reportage bi. Ginnaaw nag li nga xam ne moom mooy reportage bi, biñ ko dégloo ba pare nag, mooy li ci des moom mooy ñu def ci ay jàngat yu am solo ngir li nga xam ni moom la xale bi wax. Xale bi nag wax na fi mu jaar ci moom bi muy xale ak nañ ko jëlee yóbbu ko ci ki nga xam ni moom mooy trondoom, di ki nga xam ni mooy rakku yaayam la tuddee xale bi, waaye bàjjen ya lam ca daj. Mu mel ni Adja Ndak bëri na ay xale yoo xam ni wallahi fañ leen joxe woon bu ñu sañoon fa la ñuy dëkk, waaye am na xale yoo xam ne fañ leen joxe woon wallahi bëggatuñ faa jaar ndax metti yee ñu dund la ñu dund ca naq si naqaree. Nee na sama yaram bi yëpp dafa yàqu ndax ay duma, waaye la ca gën a yéeme moom mooy menace bi ñu ko menacé ni ko doo ci am jëkkër te bàjjenam wax ko, mu doon loo xam ne xale yaa ngi dund metti goo xam ne te fañ ko jëlee mooy fañ leen yaree.
Waa, xam nga Ndiaga, man li mu wax nii dafa tooyal sama xol, parce que xam nga Ndiaga, li gën a metti ci àdduna mooy nga jël sa doom ñu joxe ko, yow ngay ndey ak ni ëmb méttee, nga jur sa doom amagul sax 3 ans, ñu xonc ko ci yow dem joxe ko. Kan lañ ko jox? Maamam. Maamam bi jur papaam, parce que moo ki jur papaam bokk ndey baay, mu tudde ko ko ba pare jox ko ko, ñu koy maltraité. Bi ma ci bala may dugg ci yar bi sax, maa ngi koy wax ne rek loolu lu ko dindi ci boppam.
Lan ci?
Gis nga, tëkku ragal yëpp Yàlla la.
Dëgg la.
Sama borom may borom jaam ñi. Gis nga, bu ab ba jotee kenn mënu koo tee am. Bàjjen bi mënalu ko dara.
Déedéet.
Xam nga dafa am ñoo xam dañuy dox ci psychologie nit. Dañuy dox ci sa mind, li xale yi di wax, dañuy dox sa mind. Di la wax doo am jëkkër pour bëgg nga toog ñu lay utiliser, mais booba dañu xamul sama borom. Yàlla mooy borom jaam ñi. Su ko nattee, su ko waree am bis ba ak waxtu wa, ku ko nar a faat ñu faat la.
Walaay dëgg la.
Loolu na ko na au préalable. Mu génne loolu si xelam, xam ni wóolu Yàlla doyloo ko. Bi ci des mooy yarluwaan dafa metti, te Njaga, sama yaay dafay daan dafay wax ni kenn xamul kuy gejj ak kuy weri.
Déedéet.
Bis mu ne nga yor sa doom ak doomu jàmbur ci kër, maltraité doomu jàmbur mu màgg gën ci yow sa doom ji nga jur.
Wallaay bari na.
Nga yor doomu jàmbur rafetal ko, bu ëllëgee mu màgg gën sa doom, defal loolu la doom defal. Mais nag du c'est pas donné à n'importe qui, parce que xol mooy yar. Njaga, xol, dama dégg sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na Yàlla yokk leeram, mu ne koo soppul doo ko mën a yar.
Déedéet.
Nit da nga koy sopp, daf lay sopp nga doog ko mën a yar. Sopp gi nag mi ngi départ ci ni nga ko yore. Parce que xale bu am 2 ans, fi mu gimee rek la xam.
Dëgg la.
Xamul ndey, xamul bàyyi, ku xàmmeewul ndi joor ak càmmoñ, ñi ngay ñi la yor foog nga ne ñoo la jur. Ñooñu nag sentiment ak cofeel gi ñuy def ci yow mooy tax nga sopp leen. Bëgg googu ñu lay bëgg, def la ni doom ju nu jur, mooy tax nga bëgg leen ba gëmewoo leen. May wax nit ñi daal ni nañu bàyyi xel yarluwaan. Njaga, bàjjan mu ni bàyyi.
Waaw.
Bàjjan mooy bàyyi.
Mooy bàyyi.
Bàjjen foor boo ko sa baay ndey ak baay wala baay wala ndey. Moo jël doomam wóolu la jox la ko, nga maltraité ko, def ko noo xamante ni te doom ku jur xam ni doom ni mu neexee ci yow la neexee ci ñëpp.
Wallaay lay dëgg.
Ka nga gis yaayam wala nga gis papaam, ka nga bañ leen gis, ni mu mel ci yow daal nattal ni noonu la mel ci ñëpp. Nga yor doomu jàmm nag, sa doomu càmmiñ de surcroît ngay bàjjanam, war koo jox le bon exemple, war a def ci moom, parce que bu njëkk dañ daan wax ne bàjjan dafa yar, day jàppale yaay ci yar bi, mooy jabaru càmmiñam. Mais bon ci sa doomu càmmiñ tey nekk ak moom ci kër, mbettitel ko ba bëggatu la gis.
Dëgg la.
Te xam nga peine perdue mooy yar nit sonn ci mu màgg woon la gannaaw. Mooy peine perdue.
Mooy peine perdue.
Waaw.
Dëgg la.
Parce que ki nga yar Mais quel que soit alpha rek dina am lu mu fa jëlee.
Da ngaa investir ba pare perte. Dëgg la, falaa budda.
Bale ga muy bale ak fabeere bi ak togg bi daf koy servir moom jigéen. Moom loolu dañ ko jàppale. Toj nañ teel nañ toj xolam ci liggéey. Moo tax mu mën ko léegi. Mais la muy màgg, coono boobu ngay def ci moom, bale loo ko, raxas loo ko, togg loo ko, te teewul mi ngi góorgóorlu, daan góorgóorlu ci njàngam. Coono boobu nga ci daj ba pare mu màgg woon la ginnaaw mooy peine perdue. Nga ni fayuma, fekk loo ko def.
Loo ko def.
Xale du fàtte.
Déedéet.
Sooy lebal lebalal xale, waaye sa jabari sa doomu càmmiñ di ko dóor, di ko def yu metti, bu dee lekk nga koy xool bët wala jógal wala ñu koy may di ko may tuuti, di ko def yu metti yoo xamante ni, waaye njagal lu waaye leble Yàlla na la ko fay.
Waaw.
Bis bu ne nga gis koo xam ni Ñiy payer les pots cassés seen yoon new ci.
Déedéet.
Loolu lebal doomu jàmbur, sama borom na la ko fay sa njaboot. Loolu lebal doomu jàmbur, Yàlla dina la ko fay sa njaboot. Nit lu mu leble dina dajeek moom.
Dëgg la.
Ka ngay sëy, ka nga yor doom, ka nga yor sa sët, ka nga yor keneen a ci yem. Doom ci ñëpp la neex. Boo mënta yemale daal bul yor. Sama yaay dafay wax ni kenn ku ci am sa kóoñoor bu kenn jox sa moroom doom. Ndax joxe dafay yàq diggante. Parce que des fois ñu def sa doom loo xamante ni fa xolu ndey ne ak fa doom ne kenn xamu fu mu ne.
Déedéet.
Doom xamoo ci xol la ne, xamoo ci ras la ne, xamoo fu mu ne. Bu sa doom jooyee li ngay yëg mënoo ko expliquer.
Dëgg la.
Liy dox ci yow soo gisee sa doom xamoo li nga yëg lu mu doon. Kon boo ko joxee sa mbokk wala sa xarit bu ca defee lu ñaaw day yàq sa diggante ak moom. Des fois nit amel la jéefa loo xam ne day dem ba ci dund bëggatu laa gis, te loolu ñaaw ñaaw moo koy waral ak sew-sew te soxor. Njaga amul njariñ.
Déedéet, amul njariñ.
Def lu baax moo gën a sakkan.
Fuuf.
Yor xale loolu de njaga da nga naan est-ce que lii sa kii ko def, parce que ñàkk a jur doom du tere yërëm.
Dëgg la.
Di nga gis ko jurul doom.
Di nga gis wallaay wallaay yërëm yërëm yërëm.
Yor ay nit gën ci sax ndey ji ko jur wala gën ci baay bi ko jur.
Xam naa ci, xam naa ci.
Di nga yor nit mu dem ba yaa koy gënal ndeyam, gënal ko baayam. Parce que nit aussi te yarluwaan yàggul.
Wallaay dëgg la.
Njaga diggante fi xale yi mën a raam am 5 ans wala 10 ans ñu jox la ko mu màgg ba am 20 ans, léegi xale yi dañu précoce.
Wallaay dëgg la. Waaw waaw.
Mata am jëkkër dem sëyi, fàttaliku lu ñaaw xaju fi. Te am na teraanga yi njéefa joo xam dara jaru ko. Toog ba yàgg nga njéefo Dara jaru ko.
boo xam ne dara jëru ko.
Toog ba yàgg nga ne xaaral ma dem seeti sama doom ja.
Waxal xale yi luy njéefo.
Gàddu sa saa xëy na ay waaye na ngeen def sama sëdi yendu. Mu lay xool bët ne génnee ga ma nga naan ci xolam kii dama ko war a rey sax, kii xamu nu ma koy def.
Billaay wallahi.
Yàlla ma ne ko gan mu am jëkkër ju baax, ma am situation war laa teral, war laa yóbbu Màkka, war laa yor, mu koy def malgré elle, parce que yar am na àq, am na àq bu sew bu ci nekk. Àq yar dafa am, yar la day dal.
Dëgg la.
Foo dem dana la fa fekk. Nga ñëw mu tere la ba pare jëpp la, da ngay dem mu ne am sa am paas yaay wala am bàjjan wala am tànta jox la ko, nga won ko ginnaaw, mu ni doomam kii su ma amul woon lu may rus bu duggee sama kër ma génne ko.
Wallaay dëgg la.
Nga dem xas wa topp la, doomam yi nekk ci sa conscience du tranquille jamais.
Jamais.
Tant que mi ngi lay teral ngay am cas de conscience. Nañ ci dellu si xel. Man am man yàggul. Diggante bi nga yor xale ak bi muy màgg dara yàggul.
Te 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 te.
Kon ñu bàyyiwaat xel ci yarluwaan. Kenn xamul kuy géej ak kuy weri, ma waxaat ko encore une fois.
Macha Allah, jërëjëf Adja Ndak, yal na Yàlla taxaw la. Mën nañoo ànd ak ñun koo xam ne dund na lu fañ ko yaree mu dugg wala mu jox xale bi ay conseil ci 88 628 89 90 ngeen bës 2, 88 628 28 28 ngeen bës 2. Adja Ndak, est-ce que xam nga ne ñaar yi kenn du ko fàtte?
Yan?
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Allo.
Dem na.
Voilà, ku dugg rek mën nga ni allo, incha allahu rabbi. Boo nee allo rek dinaa la dégg. Adja Ndak, est-ce que xam nga ni ñaar yi kenn du ko fàtte? Ku yoreel nit bor, doo fàtte bor bi, fàtte fàttelu rek a fi nekk.
Dëgg la.
Waaye kenn du fàtte bor.
Dëgg la.
Lu bon loo def, fàtte fàttelu moo fi nekk, waaye fàtte woo ko nga def ko nit.
Ma wax bu ñaaw.
Heure bu mooy bon yi rek, wax yu ñaaw ak yooyu.
Wallaay yu ñaaw.
Wallahi heure bu ko nit defee nit, heure boo jàkkaaram nit ki sa xel dikk ci da nga koo fàtte fàttelu rek. Te Adja Ndak, xale yi ku leen di lebal, lebal leen lu baax. Xam nga lu waral lool? Mooy bëri na koo xam ni bi muy judd fekkewul histoire te moo ngi nettali histoire. Xare Badar fekkewuñ ko te ñoo ngi koy nettali.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Yaay yi dañuy wax ak seen doom yi.
Dëgg la.
Ba ma diw yaree, bu dee lu baax daf koy nettali ba doom yi am cofeel ci kooku.
Billaahi.
Waaye bu dee lu bon tamit dañ koy nettali seen doom yi ba seen doom yooyu am en ci ñooñu. Te gis nga xale yi, ñàkk sens moo ngi tàmbalee ci ñu jox la sa mbokk boo bokkal deret. Mbenn baa geño mu def la lu bon.
Wallaahi.
Kooku doo ko ko baal mukk.
Billaahi billaahi.
Kooku même boo ko dee teral, da nga koy teral wan ni ko la nga ma doon def.
Fàttewuma ko.
Fàttewuma ko. La ma yéene woon tamit nekkuma ca.
Waaye dama laa Billaahi.
Bëri na koy teral nit, xam nga lu tax mu di ko teral? Da koy wax ni ko la nga ma yéene woon nekkuma ca. Yàllaay joxe te jox na ma lii.
Dëgg la.
Adja Ndak, bëri na xale bu xale ma bañ a wax jigéen wala góor bu mu ci mën a doon, dugg na ci dëkk wala dellu ci kër gañ ko yaree wala dëkk bañ ko yaree ak teraanga. Wallahi bëri na koy jooy sa gàcce ngay jooy, waaye gàcce waaye jooyo Teraanga jim lay jox.
Teraanga.
Am na koo xam ni ndeyam a ngi ci biir kër gi, Wujj ndeyam a ngi ci biir kër gi. Waaye li ko wujj ndeyam di def te mën na am, dafa am ñoo xam ni Yàlla da leen bindee ay jigéen yoo xam ne duñu wax, duñu xeex. Te Yàlla bu paa bi jeng nag jëm ci kenn ka. Lu xale yi def, lu ko lu mu boolee xale yi ñu duma ko. Bari na xale yoo xam ne tey seeni wujju ndey lañ mu ñoo leen yar. Na seen ndey nekk fa wala nekku fa. Tey ji ni ku xamul la ca biir yaa ngi naan pourtant diwoo ko yar waaye defalu ko benn teraanga.
Dëgg la.
Yow it nga yàq, ngay gën a xeex xeexu démb nga di ko yeggale tey.
Waaw.
Naan li ma daj ci moom te defalu ma dara. Fekk xale bi iñaane na laa defal dara ndax li nga ko defal démb.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax nañuy xool ñi ñuy yar. Sama baay daan wax naan xale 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 mooy xàmmee mag. Mu ne parce que xale mooy xàmmee mag.
Mag.
Parce que mag lu mu gën a jëm mage di fàtte.
Mag di fàtte.
Xale lu mu gën di gën di dëgër di fàttaliku.
Mag di fàttaliku.
Kon xale mooy xàmmee mag, mooy xale loo ko lebal ci wax ji nga wax, mooy loo ko lebal ci àdduna du ko fàtte. Yàlla na doon lu baax. Adja, mu lan ngay wax ñi nga xam ne Adja mu ñooy yar xale yi, ñooy yar xale yi? Bala maa dugg ci xale bi ñu yar ci lu bon, lebal ko lu bon ba taraanga dab ko wala xàmmee ko dab ko, lan lay fay kooku? Bala maa dugg ci loolu, kii yar ban comportement la war a yor ci xale bi?
Xam nga Njaga, nit en tant que personne, nit ku Yàlla bind ngay doom aadama. Li Yàlla li nga li ne ci sa xol rek ngay joxe. Kenn du maye loo amul. Ku ne li nga am ngay maye.
Walay dëgg la.
Soo amee mbaax, mbaax ngay joxe. Soo amee coxor ak kiñaan ci sa xol, loolu ngay joxe, Njaga. Xanaa xamuloo ni li may wax toujours ne ki bon suy wujje day bon ci wujjam, day bon ci doomi jëkkëram, day bon ci jarbaati jëkkër yi.
Waaw.
Su dee nekk ak ay sëram day bon ci ñoom. Su dee nekk ak ay frère am day bon ci ñoom. Bu nekk ak ay doomi càmmiñam day bon ci ñoom. Bind la. Gis nga, mbaax moo waral ku séqal àdduna mu bàyyi la xel.
Dëgg la.
Mbaax a ko waral. Mbaax nag alali Yàlla la, ab xaritam la koy jox. Mais ni dina dem ba benn âge bi mu yaraat boppam, def autocritique, dindi li bon ci moom mu defaraat ko.
Waaw. Dëgg la.
Man ngay ñaan Yàlla, man de bu dee am naa coxor wala fiir wala kañaan, yal na ko raxas sama xol. Su yàggee nga baax. Waaye Njaga, soo amee mbaax, boo yoree xale boo jur da ngay baax ci moom, boo jurul da ngay baax ci moom, bu dee sa doomu mbokk da ngay baax ci moom, bu dul sa doomu mbokk da ngay baax ci moom, parce que loolu nga am, loolu ngay joxe.
Dëgg la.
Mais may wax ni ku mënta yemale sa doom ak doomu jàmbur bur yar, parce que yar dafa metti.
Ku mënta yemale sa doom ak doom bul yar, walay dëgg la.
Sa doom ak doomu jàmbur bul yar, parce que xale bi fi yaayam newul, absence boobu, vide bi muy def ci moom, yow mënuloo ko combler. Sa mbaax rek ko mën a combler bu du yëg ni yaayam new fi.
Të.
Sa mbaax mooy assister ko, labal ko, may ko jàmm, parce que xale xàmmeewul, xamul. Xale bu am 2 ans ñu jox la ko, mais war na su màggee nga gënal ko ndeyam boo baaxee. Soo defee di nga gis nit ku ñu yar def ci moom jikko yoo xamante ni su waree àddina mënu ko fay.
Dëgg la.
Ba pare nag lebal la mbaax. Waaye Njaga, ku ne loo def di nga dajeeg moom.
Waaw waaw, ala kulli haal.
Barke yonent bi, sama yaay nee na li lu mu def dana dajeeg moom, dana dox ba dajeeg moom.
Walay dëgg la.
Bu dee jéeg buy sëy da nga ko gis, su dee jigéen bu yar ay doom ci biir kër lebal leen safaan dana ko gis, parce que néew na nga gis as gor suñu jël jox la ko muy xale, nga yar ko ba màgg, même su amul dana am reconnaissance, même su amul dana am yëg-yëg ci yow, même su amul dana am yërmande ci yow.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye am na ñoo xam ne seen xol day téye, soo leen defee lu bon seen giiru dund pare nañ ci yow. Bien que am na jaar-jaar, am na jaar-jaar, parce que sonn nga ci, di nga joxe saabu ñu sang ko, da nga ko fóotal ay yéreem, da nga togg jox ko mu lekk, da nga ko jox mu naan, dana am soxla bu dee jigéen mu lettu, bu dee góor mu waxtu, bu bis jotee nga war ko xottil.
Waaw waaw waaw. Waaw.
Peine yooyu yëpp day daal di sànku, peine perdue, doo ci am dara parce que du la ko fay, yéenewu la ko.
Dëgg la. Dara.
Su ko Yàlla ma ne gane du la ko jox, waaye soo yooyu yarin woon la gannaaw rek am na lu xew.
Am na lu xew. Dëgg la Adja Ndak. Téléphone bi Maam Sidi Bakary Ibrahima ñoo ngi leen di wax ni ku dugg rek mën nga ni allo, ngeen bàyyil ñu xel bu baax a baax a baax ci téléphone bi. Adja Ndak, xale bi nga xam ne dund na ci kër gi loo xam ni liñ ko lebal, yar giñ ko yaral, yarale wuñ ko seeni doom. Bari na xale yoo xam ni nga nekk ak ñaari xale, kenn ki ñu andi ko ci kër gi jox ko wujju ndeyam, baa ñu jox ko bàjjenam, baa maamam, baa kenn rakku yaayam, ku mën a doon. Xale yi dañoo am yërmande, yenn saa yi dañuy xool seen moroom yi xam ne li ñu fiy dund dafa naqari. Parfois da ngay gis ni ñoom ñooy mujj di jàppale seen moroom moomu.
Waaw, parce que nit du mus ëpp atam.
Wallahi parfois déedéet, dañuy mujj di solidarité ak seen xale yooyu.
Waaw,
Tey am na koo xam ne wallahi kër ga lañ ko lebaluñ ko lu baax, waaye kam fa tollaloon koo koy xaritam, doomu meer baay xaritam, heure bu demee dafay bëgg a dellu ndax kooku.
doomu meer ba.
Tey xale bi nga xam ne lebaluñ ko lu baax ba Yàlla man loo ko mu xàmmeeku rek, du ma wax mu tekki mu nanga mu xàmmeeku bëgg a venger wu,
Dama koy digal bu mu venger. Parce que lañ ko defoon mënu koo fayeeku. Ndax tollul ci sang, tollul ci solal yére, tollul ci jox mu lekk, tollul ci raxas wala surveiller ay jikkoom.
Dëgg la.
Kon bu mu fayeeku, bu màggee nag te xàmmee, su fekkee Yàlla may na ko teraanga, dafay delloo njukkal sama borom. Parce que bu neexoon ñu yor ko ci métit ba pare du tekki.
Dëgg la.
Bu sama borom indee dogalam nag, am na ñoo xam ne Yàlla daf leen faral. Parce que moo ñu teg la ay service. Service mooy lu metti, ay dóor ba sa yaram dagg, su guddee nga di ko dóor, bu fajaree balaa nit ñeew nga di ko dóor, di ko maltraité, di ko teg yu metti. Xanaa xamuloo ne am na loo xam kenn du ko fàtte njaga. Li nga wax léegi, lu bon kenn du ko fàtte.
Dëgg la.
Lu baax kenn du ko fàtte. Te fàtte amu fii, amul dara looy def nit mu fàtte.
Déedéet.
Yow mi ko def fàttewuloo ko. Te des fois nit toog conscience am di wax ak moom.
Waaw waaw.
Ngay daj loo xamante ne danga naan man lu ma def.
Waaw.
Parce que bu fekkee da nga judd am ñaanu ndey ak baay, sellal sa diggante ak sa borom kër, jur njaboot, te mu am nu mu demee, mais revois ta calcul.
Muy dëgg.
Xoolal sa bopp.
Wallaay, xoolal sa bopp.
Xoolal sa doxalin, xoolal loo def. Parce que Yàlla dafa garaaw. Des fois mu fay la foo xam ne doo ko fa foog.
La ilaha illallah, wallaay dëgg la.
Des fois mu fayee la ko foo xam ne du la gënal.
Doo ko foog.
Boo sañoon mu teg ko ci yow sax, mu teg ko ci sa njaboot.
Allo.
Ba pare nag bàyyi la fi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ku baax, maa ngi lay ziar bu baax.
Ah Njaga, sama soppe bi, maa ngi lay ziar, Seydina Ousmane bu Alaaji Ndiasse.
Ah, Seydina Ousmane Bey Mbaye.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yow ñoo bokk bàyyi.
Di ziar Mama Ndaak bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Mbaye.
Ziar Mbaye.
Di am mbégte rek di leen ñaanal.
Amin Mbaye.
Macha allahu taala, heure boo leen ñëwee ak lu bees loo leen indi.
Alhamdulilah Mbaye.
Jàpp leen ni yéen a ngi inspiré waat nit ñi ci lu baax.
Jërëjëf.
Parce que yéen ay missionnaire ngeen. Tant nag dama déglu ci sa wax nga développé lu am solo, nga ni nit ku nekk li muy leble, moom lañ koy fay.
Waaw. Wallaay wallaay.
Mu ni ñaar yi kenn du ko négliger, bi ci njëkk mooy bor. Ñaareel ba lebal nit lu baax wala lu bon.
Wallaay dëgg Wallaay yow dëgg la.
Ma lay xamal ni bor tekkiwul rek ni nit ki nga ameel xaalis mu war laa fay falay, déedéet.
Déedéet, jërëjëf.
Bor yaatu na ba ci jëflante yi nekk suñu diggante. Te Yàlla nee na kenn ku ne la nga def ci lu baax moom laa lay fay.
Wallaay dëgg la.
Kenn ku ne la nga def ci lu bon moom laa lay fay. Nee na hal jazaa'u ihsaan illa al ihsaan. Nee na njekk gu rafet.
Waaw.
Njekk gu rafet rek moo ko mën a fay.
Moo ko mën a fay.
Moo tax nit ñi war nañu xoolaat bu baax seen relation yi ñu sekk, rawatina wàllu yar. Doomu aadama war na tàggat jikkoom ba nga xam ni bu yoree nit du yëg ni doomam la yor wala mbokkam la yor.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
War naa yëmale ñëpp. Te nag tollu nañ ci jamono joo xam ni lépp looy lebal nit na nga ko xam.
Na nga ko xam, wallaay dëgg la.
Parce que Yàlla xaaratul ba yowmal xiyaam muy fay.
Ay mala Ay mbedd.
Ah ah ah.
Léegi la koy fay.
Wallaay dëgg la.
Léegi léegi.
Wallaay dëgg la.
Ka leer.
Yonent bi nee na li ko jaaxal mooy ëllëg am na problème yu mu dul mën a lijjanti ci kanamu Yàlla. Ak li muy nekk nekk rasulallah. Ñu ne ko lu tax doo ko mën? Mu ni problème yi dox ci diggante nit ak nit mënuma ci intervenir.
Déedéet, wallaay dëgg la.
Yàlla segam moo ci dul intervenir ni régler leen ko seen problème ba pare doog a ñëw xuloo.
Maanute.
Astama yonent bi gis nga maandute. Kon doomu aadama bu nekk war na xool bu baax a baax li muy leble.
Wallaay wallaay wallaay.
Bu bañee bu ëllëgee ñu bañ koo fay lu bon. Rawatina bor yi suñu diggante, da nga dugg ci wàllu bor.
Waaw.
Waaye bis boo leen traité te mu bor, insha allahu taala.
Waaw. Waaw.
Danaa ci duggaat wat gravité bi nekk ci bor, parce que yonent bi àggoon na ci ba buñ ko musaana tegal néew bu amee bor day laaj ndax am na bor. Buñ ne ko dafa am bor, danaan ndax bàyyi nañu lu ko fayee. Buñ ne ko waaw, mu jullee ko. Su fekkee nag bàyyiwul lu ko fayee, danaan sallu ala saaxibikum, jullee leen seen mbokk mi, daal di wëlbatiku dem.
Te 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 te.
Ginnaaw bi lañ créé baytumaal, caisse de solidarité.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni man maata wa taraka daynan walam yatruk wafaan fa alayna qadaa'uhu wa man taraka maalan fa li warasatihi. Képp ku génn ci àdduna bàyyil bor, nañu tibb ci kees gi fay ko.
Dëgg la.
Su fekkee dafa bàyyi alal, nañ ko miraas.
Macha allah.
Nga gis importance bi nekkoon ci fay bor ba Yàlla jël aay bi gën a gudd ci alquran, wax fa yan condition la ñuy lebe, yan condition la ñuy faye. Kon nag alquran lépp ci ay règlement intérieur.
Wallaay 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 wallaay.
Kon nag société bi, nañu defaraat suñu doxin.
Macha allah.
Nañu defaraat suñu toogaay ci biir, parce que ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Wallaay dëgg la.
Amul aadama bu weex, amul aadama bu jaune, amul aadama bu vert.
Déedéet.
Yàlla dafa wax ni wala xadd karam naa bani aadama.
Teral naa doomu aadama. Teranga googu nag nit dana suufee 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 ba àgg ci summa radadnaahu asfala saafiliin. Te boobaa Yàlla jéppi la, malaaka yi jéppi la, yonent bi jéppi la, xaw ma lu koy jàpp.
Wallaay dëgg la. Déedéet, dara jaru ko.
Kon nag ñu ngi lay sant bu baax. Njaga, yow man dama laa sopp lool.
Jërëjëf. Déet, yow
Wallahi.
maa yow yaay man. Yow dañoo yàgg.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Jërëjëf Mbay, Yàlla na Yàlla taxaw la.
Mama Ndaak moomu ñu ngi koy
Lii
Jërëjëf, jërëjëf
ñaanal Yàlla.
nga def nii da ngaa sot, da ngaa sot.
Mbaye jërëjëf.
Ndax ñaar ñi fi toog ñëpp say mbokk lañu.
Waaw, dafa sot, dafa sot, dafa sot, dafa sot.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Waaw,
Moo raaw Kumba, merci
ndeysaan.
yow ñoo bokk bàyyi, yaag ndaag yéen a bokk bàyyi.
beaucoup, kontaan nañ bu baax a baax. Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye.
Ñoo ko bokk. Yàlla na ngeen kawee ni asamaan barkee leen ni suuf.
Amiin bi jaay Nabi Mustafa.
Amin yaa rabbal alamin.
Jë wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kay macha allah, macha allah, Mara Kumba, macha allah, xam-xam bi rafet na.
Tabaarakallah, amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf Ousmane Mbaye bu bàyyi Njaata Mbaye.
Njaga, des fois ñii dafay baax ñuy toog ak ñoom wala ñu ñuy déglu, parce que lii dafa am solo, ñuy delloo si nit ñi.
Wallaay dëgg la.
Te gis nga yar bu soxor, am na ñoo xam seen doom yi jur seen biir lañ ko tàmbalee.
Wallaay dëgg la.
Di nga gis ni def doomam loo xam ne suñ la nee lii doom la ko def, kon doomu jàmbur du mat a wax.
Déedéet.
Des fois ngay teg sa nit kii dafa bon parce que def na ko doomu jàmbur, mais soo xoolee ba ci biir ses propres enfants ñoom la teg lu gën a metti. Kon li nga am maye ko moom nga may sa doom, moom mooy may doomu jàmbur.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Kon nañu dellu si suñu xel yi, xam ne Yàlla dafa bind jaam ñi wàcce leen ci kaw suuf, te li mu gën a fonk mooy doomu aadama. Ñu rafetal suñu nekkin tey def lu baax.
Dëgg la.
Njaga nañuy def lu baax, def lu baax moo gën a sakkan.
Surtout. Wallaay dëgg la.
Son baay daf daan wax ni ku def lu bon, ku la def lu bon nga fay rey na la, ndax dana am lu bon nga am ko. Kon nañu xool suñu ay comportement ak doomu jàmbur yi ñuy joree, parce que doom du ki nga jur kese.
Déedéet.
Bis bu ne nga gis doomu jàmbur taxaw la loo sa doom mënul, même doomu xaalis bi ci kër gi nga di ko fay sa xaalis.
Manul, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay. Waaw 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 waaw.
Bis bu ne mu defal la loo xam ne doom bi nga sukk jur am ci moom droit mënalu la ko.
Mënuloo ko.
Mi ngi ñëw ci yow ak yéene, ñëw ci yow ak yërmande, ñëw ci yow ak cofeel.
Wallaay.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Ndiaga.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu ba baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Di nuyu tata boobu.
Maa ngi lay fay bu baax Adja Ndaak.
Maa ngi lay fay.
Ndiaga.
Waaw.
Kii lancement bi la dund, bàyyi ma nettali ko film bi ma dund man.
Acca bismillah, ñu ngi lay dégg.
Man ba ma amee 1 an 6 mois lañ ma jox sama benn tante, damay bañ a sore ci débat bi. Kon de dina xam ne moom laay waxal.
Waaw. Waaw waaw waaw.
Ndiaga, man dañ ma doon jàpp, suñ ma doon dóor, man maa doon konteel sama bopp. Barke Seydina Mohamed, gis nga du yow moom xam nga som ak Cité Lamine ni mu toll.
Maa ko xam.
Dañ ma doon yee ma yóbbu xëdd distance bu toll noonu, damay bañ a wax région bi, su ma wax région bi ñoom dinañ xam.
Non non, comprendre naa, comprendre naa.
Xam nga man dama ragal unk.
Waaw.
Dañu sama benn yaay mos na jël unk teg ko ci ndaal yi, mu ne ma naa dem indil ko ndox, ma ne ko ñeme mu unk bi, mu jël baraadi bi di bax ci kaw gaz bi, sotti ma ko ci tànk.
Allahu akbar.
Soo xoolee sama tànk bi dafa am ay cicatrices. Ndiaga, man dama doon tëdd ba guddi di jàng tabat yadaa pour bañ a yeewu.
Oh, ndax da ngaa déggoon ko jàng tabat yaddaa doo yeewu.
Ndeysaan,
Waaw, parce que dañ ma doon dégg ñu naan boo jàngee tabat yadaa boo da ngay dee.
Waaw, ngay jàng tabat yaddaa.
Su ma doon tëdd guddi dama doon jàng tabat yadaa pour bañ a yeewu. Sa daan ndaag moom wax na benn côté liggéey bi ñu ma jàngal moom sant naa ci Yàlla, ndax jeeg bu ma nekkal su ma toggee kenn du lekk sa togg.
maa la ko wax.
Waaye métit buy dama ne la Ndiaga, man fa laa xamee sax sama origine, fa la dañ ma doon xas ba nettali ma ko. Lu waaye lu nit dund rek dund naa lu ko gën a pire.
Ndeysaan,
Man lu ñu ma deful ci àddina ci métit gisuma ko.
Dëgg la.
Dama ne la sama yaay sax dañ maa dëddale woon ak moom.
Coola loolu.
Benn paa dafa ñëwoon di seetal mère bi, mère bi ni ko xale bi ku ko jur, mu ne ko kii sama rakk la, mu ne ko kii bis bu màggee moo leen di yor, mu ne ko du fi amee.
Oh, loolu tax xale yu bari dee.
Sama àddina yëpp fa la basculer. Li ma dund ci métti su ma toogoon fi di la ko nettali une heure day jot.
Dëgg la.
Mais Yàlla baax na, tey lépp jeex na, yow su ma waxee rek yow xam nga.
Xam naa bu baax a baax.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jaajëf.
Yàlla na Yàlla taxawu leen. Ku dugg rek mën nga def ni soxna soosu wala nga def ni Ousmane Mbaye. Boo duggee soo nee allo rek dinaa la dégg, waaye ku dugg rek mën naa dugg ci 10 minutes yi nga xam ne moom moo mujj. Adja Ndak lu doy waar la nettali.
Oh, lu garaaw, lu garaaw, kenn ko fàtte, fàttewu ko.
Fàttewu ko. Est-ce que ki ko def fàtte na ko?
Te kat bu demee ba tële wala feebar dugg ko ci la filmam di daw ba keroog muy dee.
Ah,
Maa la ko wax. Ayo tam Yàlla wàccewul jaam ñi pour lu neex waay def.
déedéet.
Te olof dafa wax ni bu du woon a nettali lu neex waay def, waaye tey mi ngi koy nettali, te au fond d'elle mi ngi koy dund.
Wallaay dëgg la.
Ka ko defoon du ko mus amu ci benn seconde bu ko raw.
Dëgg la.
Mais fi muy man di dem di ñëw du garaaw, ndax mbon la am, mbon la joxe, moom la am, mbon la am.
Moom la am, waaw. Dëgg la.
Mais ngi tax xam ne sama borom moo garaaw, distance boobu mu doon dox mënoon na fa jommi wala ñu rey ko wala ñu sàcc ko yóbbu, waaye sama borom mi sàmm bu mag bi moo ko sàmmal boppam ba mu toll ni mu toll.
Waaw waaw. Dëgg la. Allahu akbar.
Mu ni tey fàtte naa, mu ni tey alhamdulilah sant na Yàlla.
Waaw baax.
Parce que sama borom mi nga xamante ni mu bind jaam ñi moo ko rawaleel boppam.
Dëgg la.
Liggéey ba nag amal na ko njariñ.
Waaw.
Moo tax li ma la wax ne am na loo xam ne côté boo xam da nga koy rendre service.
Service, waaw.
Su dee góor da nga koy tàmmal loo xam bu ëllëgee fu mu dem ne fa. Bu dee ndaw nga di ko teg danaan diw daf maa bañ. Waaye su màggee ba dem ci wutukaay ba ku ne war a xëy di dem mu koy def ak bonne volonté, du ko wàññi dara, ci lay xam liñ ko def lan la ci xale.
Dëgg la.
Lan la ko apporter mooy ko mu dund dund bu paisible. Nga def loo xam ne doomu jàmbur boo ko defoon sa doom mu réussir. Waaye ba def jotee defoo ko sa doom.
Déedéet.
Doomu jàmbur nga ko def.
Déedéet.
Waaye Yàlla nag dafa garaaw.
Waaw lay.
Li Ousmane wax léegi ni bu njëkk da daan xaar.
Xaaratul.
Léegi Yàlla xaaratul. Fii jam ñaajo lay toog, lu waay def bu ngoonee bu ñëw fay la.
Déedéet, fii la. Walaay dëgg la.
Kon lu waay def da nga yendoo ab jantam. Nañu bàyyi xel ni ëllëg du añ du reer, waaye mat naa sédd. Nit xale mooy mën naa nekk lu nekk. Gone mooy lu ne.
Waaw. Adja Ndak, 6 minute yi ñuy dese. Ku dugg émission bi nag tey ak subaak yëpp, ku dugg mën nga nettali ci ñaar yi. Am na koo xam ne fi mu jaar ci yar comme ki dugg soxna si dugg. Nga nettali ko ngir ñi yar ñi yare xam ni kenn du fàtte. Waaye am na koo xam ne fi ñu ko yaree fa la defaroo.
Dëgg la.
Kooku tamit bu mënee dugg seede ni am na kat, am na ñoo xam ne ñoo ngi yar yar gu baax tamit.
Defaroo. Wallaay.
Bu ñu duggee seede tamit ngërëm, loolu tamit yàqul dara. Wala nga dugg joxe sa xalaat comme ni Ousmane Bey ñaax def li nga xam ne Ousmane Bey la ñu gën a miin koñ ba. Waaye Ousmane Bey la.
Waaw, moom lañ ko tuddee.
Ki nga xam ne nag mooy kiy joxe xale yi. Wax nga xale bi, wax nga ki ñu jox, mais ñiy joxe seen doom yi loo leen wax?
Waa ñiy joxe moom dafa am loo xam ne warul diis boroom.
Ah,
Waaw, am na loo xam ne alal joo xam ne warul diis boroom.
dëgg la.
Sa doom warul laa diis. Te jigéen moo jur, moo yor doom. Parce que mooy ëmb.
Aha.
Mooy ëmb, moom la Yàlla di may ñu ni mucc na. Nga yor sa doom, kon doom nu mu mën a mel war nga ko yor. Lu sa situation métti métti ngànkal sa doom na muus.
Walaay dëgg la.
Nga góorgóorlu takk sa ndigg, Yàlla may la ci issue.
Walaay dëgg la.
Mooy bunt boo jaar ba dem. Mais joxe sa doom daal, moi je crois que su amul contrainte bu jar, parce que joxe dafa am ay illa yu koy waral.
Waaw, day am yu koy waral.
Loolu temps bi dafa gàtt, mais su fekkee disiwaat nañu te fekkee ci thème bi dinañ ci wax.
Dëgg la.
Illa bi mooy nga nekkoo fi, nga tukki dab la, nga joxe sa doom.
Waaw waaw.
Wala ñiy joxe en général mooy nit ku génn wala nit ku génn àdduna, ñu jël doomam jox la ngir nga mottali yaram.
Wala nga wóolu sa càmmiñ, wala nga wóolu sa rak. Waaw waaw.
Wala nga wóolu sa ndey waa sa rakk mbaa sa mag.
Wallahi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam tonton Ndiaga.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar di leen nuyu yéen ñëpp. Di nuyu Tata Ndak.
Ñëpp moo ngi lay fay bu baax.
Day fay.
Tata Ndak sama jëkkër dak ko bëgg nag, xam nga loolu dafa doy waar, danaan mère bi daf ma neex. Damay dem ba foofu dawal sama oto gaare may ko xaal may ree bay yuux.
Ndeysaan
Ndeysaan, maa ko gën a sopp.
ndeysaan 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 ndeysaan.
Yàlla moo def mu sopp ko.
Ndeysaan, man tam sopp naa ko.
Wallaay dëgg la.
Waaye damay wax ci yàpp. Gis nga yaay yi joxe seen doom yi ñoo war a bàyyi loolu. Doom lu gis nga doom dafa neex. Te nekk na loo xam ne loo nekk ci situation lu mu metti metti teel sa doom ndax ëllëg.
Dëgg la.
Foofu la commencé wutal nga ko wax bu rafet mooy kii de sama yaay day wax bi sama papa dafa teel a gaañ, sama yaay boo waxee mu ne dama bëgg way ëllëg ba nit ne maa ko yoraloon doomam ak xanaa tey lañ mën a def lii, maa leen daan may ceeb, maa leen daan dundal.
Waaw waaw.
Parce que màgg dafay ñëw.
Dëgg la.
Te lu mu metti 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 xale yi dañuy màgg, duñu objet d'art, dañuy màgg.
Ak a leer. Lay dëgg la.
La waajur yi du situation metti lu la dang la fu mu nekk teel sa doom bés bu neexee nga am way.
Dëgg la.
Ku leen fa fekk du am lum leen xasee, bu leen di teral tamit du am lum leen wax.
Dëgg la.
Da leen xool rek xam ne démb amu metti woon na waaye seen yaay teewoon na leen.
Dëgg la.
Te fii xale du fàtte, xale boo koy lebal lebal ko lu baax.
Bu baax. Dëgg
Wallaay dëgg la.
Seen problème mooy xale du fàtte.
wallaay dëgg la.
Man am naa tata boo xam ne vacances laa dem këram kese vacances su ma waxee mu xam. Jour tabas lu toll na tabaski ba léegi bu ma ko nettalee sama yaay day jooy. Jour tabaski laa la wax ca lakk ba tabaski bi passé xamatuma nu yàpp bi mel.
Waaw.
Xiif laa yendoo.
Oh
Xoolal sa doom yendo dem kër ni yendoo xiif jour tabaski.
oh.
Gis nga lu la xale yi xale génn wax ni la yarluwaan moo ma koy yóbbee. Sénégal gi la bëree.
Wallaay dëgg la.
Dëkk tubaab bi xamuñu loolu, di torturer ay doomu yu bon xamuñu ko, dañu am amuur.
Amuñu loolu.
Sénégal nag dañu defe ne nag moom tubaab moom Yàlla bind ko.
Dëgg la.
Yu baax lu bari li Yàlla digle ci Alxuraan mi ngi ci ñoom.
Wallaay mu ngi seen jikko.
Muy fonk doomu aadama. Fii nag suñu problème mooy fonk ñu doomu aadama bay fonk leneen.
Xar bi ci kër gi sax boo dee yalwaan moo lay yarluwaan moo lay tane.
Wallaay.
Ndax dinañ ko raay, di nga gis ci paa yi am amuru raay xar bi jox ko mu lekk, ndax buy wàcc nag jox ngeen xar yi ñu lekk.
Wallaay.
Mais yow moom boo moytul si xooñ bi ngay añee de.
Wallaay wax.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Man la ma dem ci laa maa ngi nuyu ñëpp, damay faral woote nag li ma naan xaritu Benoît.
Macha Allah, madame Sylla. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Ah ndeysaan, wax nga dëgg.
Mais daal yarluwaan daal bu xale bi màggee yow yaay ji di nga ko rëcc parce que
madame Sylla.
Wallaay wax nga dëgg.
amour éternel mi ngi commencé ci bi mu nekkee xale, te bu ko rëccee mooy indi góor yi nga xam ne amuñu seen amouru jabar yi.
Walaay dëgg la.
Parce que ni ñu yarloo moo tax day metti, mais amuñu amour parce que fu leen seen xol kenn raayu leen. Te foofu lu metti la, yaay yi dañ sa war a bàyyi xel lu situation metti metti teel sa doom, man loolu laay.
Ndeysaan. Yara sa doom.
Tabarakallahu. Madame Sylla, jërëjëf.
Madame Sila, nuyul ma monsieur Sila sama xarit.
Voilà, nuyul ko monsieur Sylla lu bare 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 bari bari. Am na yu mu wax mu ni xale du fàtte. Dama am sama benn njaboot.
Dëgg la.
Benn yaayam, maanaam ab xale ñëw, yaayam a ko yónni. Wax soxla. Ma xool sama njaboot googu, gis ne kanam gi billiwul, melu ko.
Waaw.
Mais bi mu jógee faj soxla bi, bi mu demee da bi xale bi demee, dama ni ko xale yii di ñëw te seen yaay yónni la ci yow, na sa kanam di billi ba ñu xam ko, nga kaf ak ñoom ak ree, ndax ëllëg ñu am courage bu leen seen yaay yónnee ñu ñëw. Lu ko mooy dañ naan yaay bu ma yónni ci diw parce que diw dafa sévère.
Dëgg la. Sévère. Defar kanamam.
Ma ne ko xale yi yónni gi ñu leen yónni neexu leen, bu ñëwee fekk kanam ko fermé wu, da leen am lu leen gën a naqari. Moo tax loolu lebal xale na nga ko xam nag.
Nay jam. Dëgg la.
Fàtte ak fàttaliku rek moom moo fi ne, moom moo fi nekk.
Wallaay wallaay dëgg la.
Li ñu mayoon ci waxtu jeex na, di la bàyyi nga tàggatoo ak soppe yi ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci émission bi.
Waa xanaa di nuyu di sant rek, di ñaanal Sénégal, yàlla na fi yàlla def jàmm, na nit ñi di def lu baax, leble lu baax am na solo. Ki nga yar su la fayul jàmbur fay la, ki nga yar bu la fayul sa doom fay la. Nañ ñaan yàlla, yàlla xiir ñu ci def lu baax, rafetal suñu xol yi te ñuy def salaatu ala nabi pour suñu xol yi giif, coxor bañ ci fanaan, kañaan bañ ci fanaan, lu am solo la te mooy gàllaaj.
Jërëjëf Adja Ndak, suba incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dinañu waxtaane li nga xam ni moom mooy lan mooy conséquence, parce que yow mi joxe sa doom ba nit yar ko, Adja Ndak yar ko, def ci moom jikko bu baax wala bu bon, mu ñibbisiwaat ci yow, ban conséquence la xale bi di am sa diggante ak moom.
Ci yow.
Bu subaa dinañ ko yaatal, dinañ ubbiwaat téléphone yi comme nii rek ñu dugg di jaajëfalaat bu baax a baax a baax suñu doom baay Ousmane Mbaye, moom nay dugg ci émission bi.
Waaw, macha allah, participation am na solo.
Tabaarakallaahu, lu bare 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 bari. Dañoo bokk koñ, bokk baay, baayam di Baay Njaase, jàkkee Njaase Mbay, sama baay moo doon naayibam, mu wóolu woon ko tamit lool, ñoo bokk lépp.
Tey yéen a bokk lépp nag, bokk Thiès.
Voilà, madame Silla ak waa ji dugg sànq ak soxna si nga xam ne dafa nëbbu turam, ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit waa Rési, maam Sidi, ñoo ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Bakary, di jaajëfal ki nga xam ne tamit mooy Ibrahima. Fulla gi moom am ngeen ko lool, wax dëgg Yàlla, bu waxtu bi jeexee pour mu jeex moom am ngeen ci fulla lool, tabaarakallaahu. Na koy mel ci kàmb jàmm ak jàmm, Yàlla na Sénégal am jàmm ba faaw.
Njaga bàyyi maam Sidi.
Ndungu weliyo so dañama gila mbayruɗa